Mbaa xol yaa ngi feex nañu abrogé loi d'amnistie, bu ko defee on saura qui est qui et qui a fait quoi. Kadduy Macky Sall la yu yéene kaay yu bëri xëyandoo tey. Yéene kaay bi di Source A ñëw ci diggante 2021 ba 2024 ci lépp lu fay violence ak crise politique. Yéene kaay bi bind ne Macky Sall ngay chargé te mu ngay menacé Pastef, nañu abrogé loi bi, bu ko defee ku nekk xam li nga def, ku nekk xam yow yaay kan. Mu ne ndax diggante 2021 ba 2024 li fi xew lépp di dul ay gars yu doon profité wu ci violence rek pour accéder au pouvoir. Mu nekkoon li nga xam ne man en tant que président de la République xalaatuma woon ko nangu, ndax dama prêter serment, waroon na protéger bu baax a baax réew mii di Sénégal. Choisir démocratie moo taxoon ma amnistier lépp ngir mën a libérer ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci prison yi ak jàmmi Sénégal. Ñoom waa Pastef, bu ñu leen neexee nañu abroger loi bi, waaye tamit bu boobaa nañu jël seeni responsabilité, prendre seeni acte, bu ñu mës a fàtte ne tous les dossiers sont devant la justice. Yéen kaay bii di Les Échos moom dane Macky accuse totalement Pastef et les met en défi. Maanaam Macky Sall accusé na waa Pastef, ne na lépp lu fi amoon diggante 2021 jàpp 2024, ñoom lu ji njaaga ñooy njaag. Ñoom waa Pastef dañoo baax rek, mais on ne peut pas accuser un chef d'État qui est au sommet de la pyramide, jiite lépp ba pare nga naan moo rey diw, moo rey diw, moo rey diw, moo rey diw. Fi Macky Sall di waxe fii jëmale ci Pastef, Ousmane Sonko di réorganiser fee Pastef ak ay distribution kartam avant congrès bi. El Malick Ndiaye, Abbas Fall ak Daouda Ngom def nañ leen ay vice président. Amadou Ba moom ñekk na ki nga xamante ni mooy gérer lépp lu jëm ci communication Pastef. Ñu génn politique bi dem ba Nioro ànd ak Source A ci wàllum ngóor jigéen. Nombre ba ñu jàppoon 19 la woon, romb na 20, romb na 21, léegi mu ngi ci 22, ndax ñoom ñëpp avoué, ku ci nekk yaa ngay teg lépp ci taabal ji. Ñu dem ci wàllum sport ak West Ham mi nga xam ne dafa nul démb ak waa Crystal Palace. Ligue des champions asiatique tamit, kii di Edouard Mendy, gardien bu Sénégal, demati na final ci Ligue des champions asiatique bi kay. Edouard Mendy daaw jéeg daaw waren mu ngi battre ay record. Yeneen record yu am ci làmb ji mooy Ada Fass génn na démb, nee na moom fi mu toll nii benn rêve rek la am, muy nekk roi des arènes. Te boobu ba léegi média yi ñu ngi koy diaboliser, di ko tudd, di tudd Siteu, te moom Siteu bokkul sax ci plan. Moom fi mu toll, boo doon xayma ay performance am par rapport ak Ama Baldé ak Prince, moom mu ngi Ligue 1, Ama Baldé ak Prince D2 la ñuy football. Kenn dal ak jàmm, bu ko defee ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak beneen numéro revue de presse.